Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Te nuyu nañ leen bu baax a baax, di kontaan saa su nekk rek si jàkkaarloo bi, comme ni ñu leen koy defalee, di leen toppal actualité bi, waaye tamit di leen toppal li nga xamante ni moom moo di buzz bi. Ba tax na tey ma dalal la ci ndaanaan boo xamante ni Sénégal kenn dootu ko laajte. Bu ñu nee Jimbori, Sénégalais yëpp xam nañ ko. Tey nag ñu nar a waxtaane lu am solo jëm ci actualité bi concerné ki nga xamante ni moom moo di Ndella Madior Diouf. Ginnaaw bi nga xamante ni xew-xew boobu am na këram ci xale yi nga xamante ni yoroon na leen ba police fekk ko ci ak li nga xamante ni moom moo di garde à vue. Ma seet si Jimbori nag, ñu nar koo waxtaane tey. Ginnaaw bu ma la nuyoo Jimbori, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet Dakar Plus.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu téléspectateur Dakar Plus yëpp.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla, yow tamit Fatou Rasoul. Gis naa danga may woo lu bëri, nit ku baax nga. Xam nga dama fàtte woon rek. Mais xam nga su ma sañoon, ku ma woo ci yéen damay def li nga bëgg. Mais xam nga rek. Xam nga maa ngi ci ay loxo.
Noonu la, noonu la.
Feeling Dakar. Mais léeg-léeg ab woo tey suy kii nii rek dama koy def.
Dëgg la.
Parce que nit moom du wecc dara lu dul nit quoi. May nuyu sama grand Abdou Aziz Silla bu baax. Di nuyu Awa Mbuub, sama magi bopp. Xam nga di nuyu Ami Ndiaye bu groupe Top Ka, Camara Mbay, yaa Fatal. Xam nga di nuyu bu baax soxna May Jaxate, suma jigéen. Xam nga ñii moom foog ma wax leen ci.
Foog nga wax leen, d'accord.
Waaw, wax dëgg Yàlla, ak Abdou Kool Séeri Marème Diak. Habib, benn booy la bu nekk Amérique, booy bu baax. Xam nga di nuyu ñëpp daal, di nuyu tamit ñi nga xam ne dañ may béggee yëpp.
D'accord.
Waaw, di gërëm sam bopp bu baax. Di gërëm Jimbori. Jimbori tamit ñu ngi koy nuyu waa, di ko gërëm moom tamit.
Di gërëm Jimbori.
Si mbapp mbapp ji.
Wax ji bëri.
Mbapp, waaw.
Noonu la sax, wax ji mënul ñàkk.
Mel ni Biram Mbaf la baj géwalu àllaaxira.
D'accord. Alors Jimbori, ñu xuus rek ci li nga xamante ni moom moo di waxtaan wi concerné actualité bi, xale yi nekk kër Ndella Madior Diouf ak li nga xamante ni jot na fa xew ba sax benn xale nekk ñu ni gaañu na fa, ak tamit Ndella Madior Diouf mu nga xamante ni mu ngi garde à vue. Naka nga gisee situation bu mel noonu?
Waa, xam nga affaire Ndella Madior tamit, Ndella Ndella la quoi.
D'accord.
Mais balaa Ndella, yaa ngi dégg, lan mooy garantie loolu Ndella doon def? Parce que gis nga am réew.
D'accord.
Bala ngaa xam ni réew mi réew la, lan mooy tax réew mi nekk réew? Da ngay xool ñi jiite réew ma.
D'accord.
Lan la leen nit ñi dëkke réew ma jaral? Ñi dëkke ci réew mi, lan lañ jaral ñi ñu jiite?
Ñi jiite.
Waaw.
Maanaam njiitu réew yi.
Waaw, ñi jiite réew mi laa wax de. Dañoo war a xool lan la leen réew, nan la leen ñi dëkke réew mi jaral ba pare.
D'accord.
Parce que lu waay doon nit a ka def. Le fait que yow tey nga nekk ci réew moo xam ne dañ faa tànn ab ministre, naka Ablaye Diop Sarr, dàq ko. Lan moo taxoon ñu dàq Ablaye Diop Sarr?
Abdoulaye Diouf Sarr.
12 liir.
Ñaar, waaw.
Léegi le moo dàq Ablaye Diop Sarr, kon dafa wane ni dañoo wanoon sénégalais yëpp ne leen fii ginnaaw liir am na fi jafe-jafe, liir dootu fi am jafe-jafe. Te defe naa ni ngoox benn yoon tayoo ko, mais ngooxi ngoox yaaka tey. Léegi su Ndella mënee récupérer waat ay liir ba liir yooyu daje, yaa ngi dégg, nit di fa deeyaat, kon dàqu Ablaye Diop Sarr lan lay jëriñ? Ba pare benn affaire dafa am quoi, Ndella Madior. Gis nga xaru laadum yi ñu koy yar.
Waaw.
Xam nga leen.
Waaw.
Ñoom Mamadou Sène ak ñoom Mandione. Buñ la waree abal xar, il faut ñu ñëw xool xar mi fan nga koy denc yow.
D'accord, doog la kaa jox.
Mais bu ñu demee bay jël ay nit di leen recruter comme kuy jënd ginaar ak xaru daral, mais boobu réew dañoo war a taxaw waxtaan, waxtaanaat ko. Parce que diiri ay at a ngi nii, ñi dëkke réew mi, respect biñ leen war a jox ak contrôler biñ leen war a contrôler, kenn defu leen ko. Ñaata nit soxna si ñoo dee ci gaal yi?
Bëri na.
Est-ce que ñooñu ku leen di pelante moom?
Kenn.
Waxal, ku leen di pelante.
Kenn.
Waxal rek. Te Ndella Madior, problème bi mooy man musuma xam ni ndekete nit dina salfaañe vie privée am ba nekk ci star. Xaw ma ko de, maa ngi koy doog a gis.
Vie privée ba nekk ci star.
Waaw.
Da nga bëgg ne noonu la maman Ndella def.
Non, Ndella chaque jour bu ñëwee lu mu lay nettali, lu benn waay boo xam ni daf ko naxoon. Loolu rek lay nettali, loolu mooy projet am. Moom vie privée am lay nettali, mais amul projet.
D'accord. Mais tamit Jimbori, Ndella grande dame la si dëkk bi de.
Non, léegi grande dame, su ma la doon laaj grande dame, lan mooy grande dame?
Am nit maanaam ni nga xamante ni mi ngi koy joué ci dëkk bi. Ndella tey doo wax kenn te xamul Ndella Madior. Peut-être que lu mu def ci dëkk bi la, lu ci mel ni xale yi mu yor ak yu demee noonu ak li nga xamante ni mi ngi koy liggéey.
Est-ce que xam nga grande dame dëgg Yàlla moo koy xam? Yéen a toog ba mu neex leen, fekk grade yi nga xam ne Yàlla moo ko yoral boppam, ngeen jël ay nit takkal leen ko.
Première dame, Yàlla moo ko xam. Grande dame, Yàllaa ko xam. Première dame mooy ku jub, ku baax, ku am yërmande, ku sax ci lu ko Yàlla sant, ku déggal jëkkëram, yaa ngi dégg, ku askanam gërëm, ku mbokkam gërëm, kooku mooy première dame. Mais yéen da ngeen yambar mu jóg ngeen ne ko première dame. Yaa ngi dégg? Grande dame mooy koo xam ne day nekk ci dëkk bi di lag-lagi, di wax lu xam ne Yàlla ak yonent bi new ci. Léegi Ndella nee nga grande dame la. Bu doon grande dame, liir yi bi mu leen jotee, yéen li gis nga boo leen doful loo leen gis leer na leen. Liir yi bi mu ko jotee, tuddeewu ko Alaaji Malick, tuddeewu leen Serigne Touba, tuddeewu ko Mouhamed, tuddeewu ko Ababacar Sadiq, tuddee ko Cheikh na Sadibou, tuddeewu ko Maam Limaamu Laay. Ñan la ko doon tuddee?
Mais après suñu information nee nañu xale bi décédé Mouhamed la tudd.
Waaye benn tur boobu nga fa dégg Mouhamed la ko tuddee. Ñi ngeen gën a xam yéen ay Poutine, ñu mu tuddee Poutine, ñu mu tuddee keneen ak keneen.
Ay Ousmane Cheikh Diallo.
Comme ça waxal rek. Tey non, xanaa am la waxeewu ma contexte boobu, mais dama ne bu ci yàllay kese newoon, yàllay kese bu ci newoon, Ndella du jël liir yi di leen tuddee ñii mu leen tuddee. Waxal rek, bu doon yàllay kese mi ngi ci. Man mii rek ak ku nekk sa doom yow. Sa doom bu dee nàmp Cerelac, jëndum meew mi, jëndum Cerelac bi rek daa metti, waxatuma laa nga recruter ñaata liir.
Bari.
Ba pare liiri Ndella Madior yi kañ la ñuy màgg? Ana ñi mu njëkk a yor ñooñu, anañ?
C'est la question.
Waxal ngeen di traîner ba léegi, ana ñooñu? Waxal Ndella jàmm ak salaam lañ ko yéenee. Mais dafa réew mi ni muy doxee loolu lañ war a xool. Réew bu dee dox, da ña dëkkee réew ma dañuy am sécurité. Mais bu ñu demee ba liir yow boo ñëlee jël liir, kenn du xam liir bi ci ban condition la nekk. Léegi lii liir lañ dama ne tey jii réew bu bëggee dox, tubaab yi xam nga ban affaire moo leen të? Ay xale lañ bëgg a am. Yéen ngeen am ay xale di ko fowee. Parce que da ngeen di fowee xale yi, parce que gis nañ ni mag ñi ñoo fi toog 1960 ba léegi di xoju, di làkk français, mënuñu defar kirdan. Yaa ngi dégg? Dama ni jël la moo jël liir yóbbu ko sa kër, garder ko. Nit ñi waroon nañoo dem tey xool bu baax. Xanaa am loo Ndella dañ ko waroon defal formation. Moom Ndella, parce que journaliste la. Lii ngay def la Ndella waroon def.
Mais moom nee na médecin la de ci li mu wax.
Waaye doo ma déglu, médecin xamee wuñ ko Ndella, luñ ko xamee journaliste. Journaliste la. Ndella dañ ko waroon former ba ñu xam ne formation am leer na, leer na nguur gi, mu doog ko accordé li mu doon. Xale yi muy jël aussi, ñi mu jël ñuy yore liir yi, ñooñu tamit dañ leen waroon defar formation ba mu leer ni ñii am nañ formation bi, ñu doog a nangu ni ñii war nañ leen jox xale. Bu loolu jàllee ba pare, ñu doog a ñëw xool kër gi ñuy dugal xale yi, xool fi ñuy dugal xale yi, xool ko ba pare, chaque une semaine ñu ñëw xool xale yi.
D'accord, mais Jimbori, foofu yow dafa mel ni que da ngay dëggal li ñenn ñi wax que Ndella Madior diplôme false la am ci li nga xamante ni moom moo di médecin bi mu ni moom la.
Non, boo nekkee médecin, yaa ngi dégg, ndax malade bi bu ñëwee, moom médecin la boo xam ne malade bu ñëw moo lay jox lekk ak naan, jëndal la ordonnance. Loolu la bëgg a def. Médecin kese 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 mun ta yore liir di, da nga koy boole ak yaayam yor. Am na wala amut? Mais li ñuy wax te wax ko mooy man Ndella li mu def rafetlu ma ko, mais seetaan bi ñu seetaan ba mu yore liir yi, kooku tamit laay wax. Xoolal liir yi, ku nekk liir yi fu ñu tëdd sax amuñu ko. Ut sa benn mat laa teg leen, lal leen, ñu mel ne fëgg jaay. Liir bu ne di fóon moroomu liiram. Yaa ngi dégg, ñii di këpp, ñii di përñiku, ñii di lañ-lañi. Xam nga liir yi mel ni soq bu tuuru. Comme ça tey jii boo ko tegoon yow laaj ko, jaxase liir yi, xàmmeewul sax liir yi. Xoola dee kenn mënu ko bañ, mais loof loof mun na ñàkk. Liir yooyu dañoo loof, yow gis nga leen dañoo lot.
D'accord, mais am na ñoo xamante ni si lenn ci li nga xamante ni moom moo di kenn ci nunu yi wax na ko, ñoom rafetlu wuñu ko. En contrepartie dañu jàpp ne que moom dafay ñëw rek pour yàqal Ndella, comme quoi que li nga xamante ni moom moo di seen puub yu vert yi ci seen kaw, ni ñu tëddee foofu, yére yi nga xam ne dafa tilim yu mel noonu, ak vidéo bi mu def noonu.
Waaw, xam nga yére yi mu jël, yére yi ñu wane ak loolu yëpp, est-ce que xam nga liir bii dee, suñ sañoon du génn àdduna de.
Dëgg la.
Mais gis nga liir bii génn àdduna, xam dafa génn àdduna sauvé waale liir ya fa ne. Gis nga liir bii bu génnul woon àdduna, yeneen liir yi fa nekk dañ leen di xel di mbugal ba keroog ñuy doon mag mbaa ñu jaare fa. Parce que tey liir bi génn àdduna mooy saraxu yeneen liir yi pour ba ngeen mën cee jot, ñu récupérer liir yi. Parce que xam naa ni Yàlla dafa ne ah, xëy na naa jël kii pour ñi ci des, mu dénoncer ñi ci des.
Loolu kese la. Mais sinon yow xam nga ni liir yi, boo fa tegee liir yi, am na ko am xaañu xaañu. Ana liir ak xaañu? Yaa ngi dégg? Ñi amul benn liir bu taay buñ la mën a wan ni ñii li seen yorin baax na. Waxa rek, tey jii waruñu woon seetaan muy commencé di def affaire yooyu ñu ko koy nangul. Ndella du ministre, du député, du lenn. Benn nit la boo xam ne dafa nekk si dëkk bi. Te léegi siiw ak nekk grand dame yomb na parce que yéen a ngi fi. Am bëri na lu nit doon loo xam ne yéen a ko ko def. Yéen réseaux sociaux bi. Yéen ay ñëw wane ko, yéen a koy publier, yéen a teg affaire am muy dof dof lu di wax waxu dof. Après ba askan bi miin ko, mu ñëw mujjee lëjal askan bi. Moo tax damay ñaan yéen, saa boo leen di jël, ngeen jël ko xam ne bis bu siiwee ak bu ko askan bi joxee bopp, bu mu lëjal askan bi.
D'accord. Mais Jimbori, kon yow naka ngay analyser tamit li nga xamante ne wax nañ ko comme quoi que dee moom amul liir, amul mag, ndaxte ñoom ñooñu foofu ñu nekk tamit, même bu nekkul woon ni situation bi ñu nekk am na tamit, dee dafay am.
Waaw, mais xam nga Waaw, xam nga Thione Seck daf ne la Yàlla du bind, xam nga du bind ci 100 at, Yàlla du bind ci 30 ray ci 15.
Dañ ko jàppe naturel.
Yàlla moo njëkk a wax ni képp ku sa bopp dog ma rey la. Am na condition yoo xam ne boo fa tegee nit, wax dëgg Yàlla day laati kaaf. Te yow condition yooyu ñu tegee liir yi, yow est-ce que yow tey jii boo amoon sa doom ñeme nga ko faa yóbbu di ko fa joxe?
Non, non.
Doo ko joxe. Tey jii am na lu Ndella doon wan, ñun ñii ñëpp dañuy bëgg a yóbbu suñ doom. Am na wala amul?
Dëgg la.
Mais problème bi mooy dafa am beneen problème bu xew. Lan la nit di dund ba mu jaral ko mu jël doomam nangoo taxalikoo ak moom di ko joxe?
Dëgg la, question
Xam nga lan la? Xiif gi mi ngi fi, mar gi mi ngi fi, ñàkk a solu gi, ñàkk am foo nekk. Mais réew mi bu nekkoon ci condition bu normal, billaahi ku am doom bëgg nga koo téye.
Dëgg la.
Doom xoola ñi liir yi ne foofu yëpp, amul kenn ku xam ne sa yaay bañ na la.
Non, non.
Mais condition yi muy dund. Réew mi xoola problème bi réew mi am mooy problème mu xaalis.
Dëgg la.
Problème mu liggéey.
Surtout.
Tey booy seet réew mi, tooñu ma de, dama lay wax nii. Am fi combat moo gën a gaaw am fi liggéey, am fi liggéey.
Am fi combat de lan?
Xeex li Dem bëre ji.
Ah, xeex. Combat de lutte, d'accord.
Waxa rek fii benn ab kii rek moo fi dox, mooy mbër.
Mooy mbër.
Mbër ngay gis ñuy bëre. Mais beneen liggéey bu waay nekk doxut. Jigéen ñi moom kenn amalu leen solde, mbindaan nga mun a def. Amaa ñu fay la, da ngay gis koo xam ne nii day tilim jël la.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, boo ko fóotalee ba mu set mu jiiñ la sàcc, dàq la. Jiiñ la leneen ak leneen. Wala jigéen ñëw si benn kër di fa liggéey, borom kër gi téye ko di ko noggatu ba ëmbal ko. Jabar ji boolee ëmb beeg yëpp génnee ndaw si.
Doy na waar.
Ndella li mu waroon liggéey mooy lim ñu présenté la waroon liggéey mooy daf doon taxaw di wax ni dafa am ñu ñu violé, moom dañ ko violé mu métti ko. Loolu bu ci taxawoon ubbi loolu, loolu dana doon baax ci moom trop.
Foofu nga ko gënoon gis daal.
Non, foofu sax la war a nekk. Amul beneen xam-xam. Parce que Ndella lii du leen bett ci moom. Képp ku mu mës a liggéeyloo ci teesante la mujj ak moom. Est-ce que kooku mun na yor liir?
Doy na waar.
Liir du teesante de. Liir moom du teesante. Kenn ku ci nekk boo ko weddee xoolal li nga daj ci sa doom. Ba pare ma wax la benn affaire. État mi ngi seetaan lu garaaw. Léegi si laa beer ngay mën ubbi école. Ñaata école la nekk ci roq yi?
Bëri na.
Ñu jël ay booy. Booy yi fi ñu leen teg sax baaxul. Da ngay gis école boo xam ne nit ki, parce que fayum école 40 000 francs, 45 000, 50 000, nga yor ñaata doom? Te benn sénégalais boo gis mu ngi 10 doom. 10 doom yooyu bu leen dugalee bu weer wi dee, fan la leen di fayale? Waxal, fan la leen di fayale?
D'accord.
Waxal.
D'accord.
Léegi moo waral école yooyu yu fukki cukk yi ubbi ci mbedd yi, buñ la nee 7000 da ngay yóbbu sa doom.
Dañ la ko gën a yombale rek.
Non, dañuy war a jógaat dugg ci Sénégal gépp, surveiller fi ñuy dugal xale yi, xool leen bu baax. Ndella moom kenn xoola joxum liir ba liir yi doonee 10 liir mu téye di leen tuddee ay tur yoo xam ne ay nitu àdduna lañ. Booba la 10 liir warul woon nekk 11. Waaw, ngasum ñaam boo demee bañ la ci yoori buum dépassé nga reen bi.
D'accord, mais
Ay liir boo leen jëlee di leen tuddee ay nitu àdduna, àdduna la ñor. Waxal rek ba pare xoola mos nañoo daje face à face.
Yéen ñaar.
RDV la amoon. Man ma ne ko tey jii soxlawuñu sa vie privée, sa projet lañ soxla, présenté wu fa dara. Ñu retourné waat, ma ne ko yow liir yi ngay publier, bu ëllëgee liir yooyu, est-ce que xam nga publier bi lan la leen mën a indil?
Parce que le fait que Sénégal di wax ni maam diw mii la maam Ndella foroon, day am ñu nangoo sëy ak sa askan, am ñoo xam ne duñ sëy ak sa askan. Waxal rek. Liir ku ko for waroo ko publier. Yaa ngi dégg? Mais publier boobu nga koy def, su demee ba nekk mag, léegi fu mu carte d'identité mooy kii lañ foroon, kii la yaayam sànni. Mais ñooñu da ngay créer ñu sadik. Liir yooyu bu ñu màggoon tey jii si loxoom, ñu sadik la ñuy doon.
D'accord. Mais tamit Ndella ci biir ay waxam dañoo dégg mu ni que depuis deewum ki nga xamante ne moom moo di Daba Boye, dafa am ay médecins yoo xam ne dañ ko singali, teg ko bët ci li mu waxoon ba sax di ko fexeel. Loolu lépp dafa yaakaar ni que ñoom ñoo ne ci ginnaaw.
Non, loolu solution lay wut rek. Li muy wax noonu dara amu ci. Deewu Daba Boye, man lu ma gis. Yaa ngi dégg? Yàlla jël na ko si anam bu mu ko war a jëlee, moom moom jaamam. Yaa ngi dégg? Moom duggoon na si pour régler buzzam. Parce que chaque jour dara day xew, moo ko kii yayam Nabou Dash. Lu xew ñu raax ci dara pour yëkkati seen buzz, parce que buzz la ñuy dundee.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Loolu moom amu ci dara. Kenn xeexu ko. Mais buñ lay sédd ci gaalu xaj, olof nee na nañ fexe ba buñ la fa fekk ngay lekk. Mais ñu sédd la ci gaalu xaj ba pare fekk la fa nga waaf lekk ba sa biir fër, mun na nekk. Kon médecin yi liñ ko doon waxal nekk na. Waxal naan médecin yu ma singili, médecin yooyu ko singili, Yàlla na ñëw singili ku mel ne Ndella. Parce que liir yii dañoo sonnoon. Wax dëgg Yàlla, liir yi sonnoon nañ. Ba pare damay ñaan nit ñi ñu am jàppale. Parce que léeg-léeg nag sa sœur day dem sëyi. Jëkkëram di ko def lu bon lu nekk. Mu tasee si jëkkëram ñëw sa kër. Yow càmmañam. Ngay yónni sa jabar naan ko demal nga ni ko bu fa yoree dara mu jox la ñu jënd diwliñ. Demal nga ni ko bu yoree dara mu jox la ñu dugal ko si courant bi. Loolu sa sœur du mujjee fenn fu dul cagatu ji. Man gis naa si koo xam ne jëkkëram da ko fase ba pare, ëmbalaat ko ba pare bañ.
Ba pare bañ, doy na waar de.
Xoola lool. Léegi kooku bi mu ëmbee noonu day bañ ñu naan day taxawaalu. Bu jëkkër ji bañee, fan lay jëmale liir bi?
Da koy yóbbu.
Mooy yi ñuy jox ñoom Ndella. Parce que yow da nga naan naa ko joxe te am jàmm. Mais boo tëddee doo nelaw.
Kon responsabilité yi nga xamante ni ñi jur xale yi nekk ci Ndella war nañ ko jël, ñàkk a jël bi ñu ko ñàkk a jël, yow loolu da nga foog ni loolu moo ko waral?
Non, lii moo ko waral, lii moo nekk ci réew mi. Da ngay dem sëyi, góor gi du la téyee ni mu la war a téyee. Am na jigéen ñu xam ne nii tamit mënoo leen a téye, fa la ñuy nekk mel ni mbaxal muy bax. Yaa ngi dégg? Doo ko mën a téye. Yaa ngi dégg? Léegi boo leen bàyyee, bu ñu bëggee jaayu, te góor ñi dañoo xewal léegi, faa foo sëyi boo indaalee doom duñ la nangoo téyel doom ji. Léegi le fait que doom jooju nga indaale, papaam du ko nangoo téye parce que nee na da lay soxoree yow. Kii ngay sëy ak yow tamit du nangu doom ji dugg këram, doom jooju nan nga koy def? Waxal. Bu la nit fasee ba pare, wala bu la nit fasee ba pare di la iriwaat ëmbal la doom ji tamit nga yore ko, nan nga koy def? Seet foo ko mën a sànni, sànni ko fa. Waxal. Ñun problème bi yëpp ñun la. Bu ñu wootante woon suñu biir, dimbalante, léegi lii jeex.
D'accord.
Lii day jeex.
D'accord.
Parce que amul woon. Wax dëgg.
Mais Jimbo, responsabilité état lan la waroon doon avant sax dee di am, wala avant sax Ndella di jot ci li nga xamante ne moom moo di xale yi?
Non, xam nga bi ñu dàqee Ablaye Diouf Sarr ndax ay liir, booba la problème mu liir jeex.
D'accord.
Mais léegi dàqu Ablaye Diouf Sarr, dañ dàq Ablaye Diouf Sarr rek pour dalal suñu bopp yi, mais ndekete dàquñu ko si xam-xam. Waxal rek. Buñ ko dàqee, Ndella récupéré waat ay liir. Bii moo gën a dangereux parce que liir yi deewoon sax, hôpital bi moo tàkk, mais ñi ngi woon ci condition yu baax. Mais ñii liir yii, nan lañ leen def, teg leen ci ndànd fay fay googu sawaay solu ñu mbubu ba pare. Man lu ma jaaxal, kuusu kese, xanaa liir yi amuñu yére.
Doy na waar.
Ah, kuusi kese. Waxal rek.
Doy na waar. Mais tamit bu ñu demee ba naan ka Ndella dafay sacrifier xale yi, affaire yi nag mi ngi gën di garaaw. Ju mel
Non, xam nga man sacrifier xale du ma ko wax. Sacrifier xale ñu koy def, yaay yi bokkaale nañ. Xanaa am loo fii Sénégal bëri nañ ñu ñu dugal kaso tëj leen, dañ leen waroon tëjaale ak seen yaay. Way.
Soxla.
Xale bi day def dara, ñëw wax ko yaayam, yaayam xam ni sama doom lii lay def, mu ko si bay bayloo, di ko si bay bayloo bañ tëj ko. Am na wala amut? Léegi ñu liir yi ñu jox Ndella, ñoom ak Ndella ak seen yaay yi, ñooñu la ñu war a boole. Fu ñu toll ni liir yooyu dañoo war a fexe ba xam ñi leen jur ñëpp. Ñi leen jur ci condition yi ñu nekk, bu ñu leen di dajale ci benn kër, ñu dajale leen fa di leen dundal, ñu mën a nàmpal liir yi ba liir yi màgg. Lii mooy solution bi. Kenn ku si nekk dellu si yaayam Lii rek la.
ak seen yaay.
Mais ay Ndella day doon dugal fii ak yooyu, man loolu moom leeruma. Mais Ndella daal man du ma ko xool di ko dénk sama xar. Xar du ma ko ko dénk.
D'accord. Mais tamit li nga xamante ni nit ñi ñu ngi koy wax encore muy que Ndella dafay business ci xale yi, ndax bu demee ba ñu ni que jaay na benn xale ci 2 millions benn maire tamit, d'après information yi nga xam ne am nañ ko, loolu tamit doy na lu nekk na lu doy waar.
Waaw, xam nga xale yi ni ñun mel noonu, niñ leen tegoon noonu ci kaw éponge bi, buñ leen jaayoon, jaay bee gën di.
Ah.
Jaay leen ku leen bëgg.
Waaw.
Waaw, jaay leen ko xam ne bëgg na leen. Moo gënoon fuuf condition yooyu ñuy dund.
Dëgg la.
Waxal rek. Parce que condition yi ñu doon dund dafa metti. Yaramu neen, duñ sol mbubu. Fu nekk ñu kalaw kalaw yu jëm fa. Nga xool leen ñu mel ni ku yàmp. Lekkuñu. Waxal rek. Lekkuñu. Ndeela day jaay wala jaayut daal. Ndeela daal bu fekkente ne li ñuy wax loolu am na. Du dëgg. Am na ñoo xam ne ñoom ñooy coupable bi parce que ñoom ñoo seetaan. Réew bu fekkente ne day am na sécurité, am lépp, am ay gendarmerie, am police, am loi, ñu teg loi. Loi xam nga lan moo koy appliquer? Mooy ñu doxal ko te ñun ñëpp a nangu ko. Mais ñàkk a nangu loi bi, biñ ko utalee, dañ koy teg ay sar ay kii naka Fatima Rasoul, duñ ko teg Jimbori, dañ koy teg Aline Ndiaye, duñ ko teg fële, duñ ko teg Oumou Camara. Booba la affaire yi yàqu. Loi dañ ci war a bokk yem ñun ñëpp.
Ñun ñëpp ñu
Mais bu dee loi dafa dem ba am ñuñ koy teg ak ñuñ ko dul teg. Mais nit ñi ñi ko tegul dañuy am fit.
Dëgg.
Parce que tey booy seet ñi ñu jiite ñu bëri, courant nii duñ fay courant, duñ fay ndox, duñ fay impôt, fay ñu dara. Léegi buñ mënoon nañoo xëy rek lonk fii lonk fële parce que man maay jiitu diw. Yaa ngi dégg? Loolu ñooñu noonu nag vraiment dañuy am fit. Parce que boo xamee ne lii may def su ma ko defee dara du ma ci fekk, wala diw sama xarit la, duñ la tëj cim réew. Moom day indi yi.
Dëgg la.
Parce que bëri na ci réew mi ñu xam ne loolu la ñuy doxee ak ñun. Da ngay gis ko xam ne day def dara, ñu jàpp ko tëj, am ñoo xam ne kenn du leen tëj. Li réew mi tamit dem ba nga xam ne waaraatekat yi si boppam aaye borom alal ñimewuñ koo tari. Kenn ci ñoom du la taril aaye borom alal.
Dañu am seen complexe.
Non, ñun ñu ñàkk ñi rek la ñuy waar. Kenn réew mi dafa jaxasoo. Réew mi il faut ñu toog waxtaanaat suñu biir pour defaraat ko.
Loolu de mooy nekk lu jafe nag moom.
Barke rasul, xoola réew mi bu ñu taxawul waxtaane waat ko. Dara jëy rasul laay réew mi ci day taxaw.
Day taxaw.
Oui, parce que réew bu ñu ko wutalee njiit, xam nga njiit mi pour lan la? Pour mu protéger ñu ko dëkke. Mais bu dee ñi dëkke réew mi yëpp kenn amu si sécurité. Yaa ngi dégg? Boobu réew, réew mu ñu war a seetaat la.
Lu am solo la.
Dañ koy seetaat. Réew mi il faut ñu seetaat ko. Réew mi il faut tamit mu judduwaat. Ñu boot ko, roganti ko, bàyyi ko mu raam, ñu may ko ndox ba mu nekkaat mag. Réew mi bu doon garab la, ma ne la dañoo war a dagg garab gi, saxalaat garab ci wetam.
D'accord.
Parce que garab gi lax na ba pare, daanu na, kenn mënu koo joyanti. Loolu mooy problème bi, parce que jikko yi fi nekk nii nit ñi di ko def. Yooyu jikko yow fu mu toll nii yow am na foo toll foo xam ni loo foog ni nit sañu la koo def, xam nga ni sañ na la koo def.
Effectivement.
Réew nag bu demee ba yegg foofu mooy loolu. Réew bu demee ba mag ak rakk di xeex, nit ak nit, dëkkandoo. Yaa ngi dégg, gis nga fii benn bis gendarme taxaw, nit yanu birig fëgg ko ci kaw gendarme. Ko xam ne yow soo tëddee nelaw guddi moom mooy fanaan pour sa sécurité. Boobu réew dañ ko war a defaraat, seetaat ko aussi. Dañ koy seetaat.
Alors bu ñenn ci Sénégal yi di wax ni que Ndella dañ ko yàgg a seetaan, parce que dañu jàpp ni que Ndella dafa amoon sax groupe de WhatsApp boo xamante ni si jigéen ñi fa nekk ñëpp da leen doon, maanaam da leen doon jaayloo seen bopp yu mel noonu. Buñ koy wax ci Ndella, nan la lay def?
Waaw, xam nga man ñi doon jaay seen bopp loolu leeru ma. Mais xam nga réew mi fi mu toll nii, yaa ngi dégg, booy seet réew mi, ah, ku booy seet réew mi, ku am ñi am jëkkër bëriwu fi.
Ñi am jëkkër bariwu fi.
Bëriwu fi.
Dëgg.
Parce que réew mi boo ko bëggee xool nii, vraiment da ngay xool ci ñi gën a siiw. Doo ci compter 10 yu am jëkkër.
Loolu am na.
Am na wala amut?
Dëgg la.
Benn single la ñuy génnee dem louer appartement jàmbur.
Toog fa.
Waaw, lépp oto boo xam ne chaque weer mu dugal ci dara. Kooku xam nga su toogee ba borom kër gi bëgg koo sonal, mu bëgg a sagal boppam, lu muy mujjee mooy jaay yàpp.
Doy waar.
Jaay yàpp rek fa ngay mujj. Yaa ngi dégg? Parce que réew mi sénégalais ngay ñëw muy am solde 200 000, yor kos boole ci yorub saak. Nga foog ne ay milliards lay fayeeku, fekk 200 000 francs la. Day gaaw a aj boppam fu niveau am yeggut. Moo tax ñu bëri am problème.
Dañuy jaay loo xamante ne amuñu ko.
Amuñu ko. Yaa ngi dégg, amuñu ko. Lii tamit bokk na ci lii indi problème. Wax dëgg Yàlla, du ma wax ni ñun ñi dañuy jaay seen bopp. Mais ñiy jaay seen bopp bëri na. TikTok bi léegi bu ñu demee ba sénégalais nëbbatootul. Jël numéro am ne ko si ndàng wane ni kii boo wootee nga dem ngeen defalante caga la. Yow tamit wax dëgg Yàlla, demal ci TikTok bi nga tàppe ko.
Bu baax.
Waxal rek. Kenn nëbbatootut. Nëbbatootuñ. Waxal rek. Nëbbatuwuñ.
Dëgg la.
Caga ji kay nëbbatootuñ.
Mais
wax dëgg Yàlla, parce que ñëw ci télé toog naan maa yor sama ndey, maa yor sama baay, maa yor samay rak, maa yor sama bopp, te bu ñu xoolee sa solde matul 75 000 francs, fooy jëlee?
Waaw de.
Waxal rek.
Bu ñu war a posé ñun.
Barki démb am na benn artiste nigérien bu fi jógee. Bi mu demee ñibbi, biñ ko defaree interview, dafa ne Sénégal jigéen a fa gën a yomb galaas. Lii la leen waxal, jigéen nee na moo fa gën a yomb galaas. Léegi dama ne mbaxalum ràcc moo gën a dëgër jigéen ñi, parce que boo ko ràccee bala moo wàcc jël temps, mais ñii bo ràcc rek wàcc nañ.
Loolu est-ce que tamit parents yi nga xamante dañ leen joxoñ baaraamu tuuma ci mel noonu, est-ce que tamit ñoo nekk responsable yi dëggantaan ja?
Non, parents yi ci lañ bokk, parce que tamit xam nga da ngay gis xale yu jigéen yi du ñu màggagum, ñu lay fóotloo sa sili bu baay wéy, di la yónni sa tubay papa, sa yaay di la yónni feram. Nga dugg si biir néegu sa néegu yaay, fekk fa ay beecoom ak yooyu ak ay feram mu wékk ko fa. Wax dëgg Yàlla, waxal rek. Loolu lan lay indi? Ba pare bu ñuy waxtaan du ñu dàq xale yi, mais yooyu xale tamit noonu la rek, formation bi seen yaay yi tamit bokk na ci ñi koy def. Waaw, waxal rek. Nga pare léegi borom kër yii di nelaw, dañuy jox seen doom yi portable di nelaw, mais mook faram dañuy wootante. Ubbi buntu kër gi ndànk nga nelaw balaa fajar ngay jóg. Mu ubbil waa ji mu yooru. Léegi caga yi bu njëkk ba dañ daan am fu ñu nekk, léegi caga yi yëpp si biir kër yi lañ nekk. Bu guddi jotee téléphone yi. Kullu kuy borom kër booy tëdd guddi da ngaa war a nangu sa téléphone doom yëpp njaganaayoo ko. Boo xëyee suba nga delloo leen.
Mais loolu boo xëyee ñu ni téléphone yi dañ siy jàng.
Non, téléphone mënut a jàngal kenn. Si la ñuy wootante, parce que imaginel nga tëdd ba guddi wax sa waay ne ko ñëwal sam papa nelaw na. Ubbi buntu kër gi kooku dugg. Bu balaa fajar kooku dem yoonam, day ëmbal sa doom bu yàgg doo ko yëg. Waxal rek.
Mais tamit Djibo, est-ce que jàpp nga ne ñàkk téléphone bi moo nekk solution bi? Parce que moment bi toll nañ foo xamante ni nag téléphone kenn mënul dem sans moom, mën nañ.
Ma ni téléphone jigéen ñi nañ ko nangu.
Ah.
Yaa ngi dégg, nañ nangu yëpp. Sa classe gii nañ nangu lépp.
Ah.
Buñ leen bàyyeeg téléphone. Yaa ngi dégg, boo ko bàyyeeg téléphone, benn amet ba daggee ca lang ga fële. Ay wala benn bàcc wan. Day xoola léegi-léegi xanaa am loo góor ñi léegi. Xam nga lu ma jaaxal? Wutatuñu luyaas de. Góor jigéen ñi ñooy wut luyaas. Bu wutee luyaas léegi góor yoral sab saag rek yow. Jarul wut luyaas.
Di ko teg fu la neex.
Déedéet, bu guddi jotee nga fanaan fenn. Am na ñuy xoola da ngay luyee jigéen góor di fa fanaan ay ati atte doo ko yëg. Oui. Man gis naa ko xam ne dañoo ñëw sama wetu kër. Ne jëkkër ak jabar lañ. Ñu luyee leen kër ndekete nekkaale lañ.
Kon ñoom dañuy dund concubinage.
Dama ne mu ngi ne xas si dëkk bi. Dëkk bi li fiy daw, xoola li fiy daw, kaset yiy daw te génneeguñ seen clip moo bëri. Yéen clip bi ngeen gis nii am na clip yi ñëwagul de. Clip yi des na. Clip yi des na laa lay wax nii. Clip yaa ngi ci suuf.
Clip yooyu moom Yàlla bu mu ñëw Jimbori.
Non, loolu moo fi nekk.
Dëgg la.
Xam nga tey liir yi boo yu bëri di dox. Da ngay indi doomu jiit la si kër. Doomu borom kër gi wala kenn jarbaatu borom kër gi ëmbal ko. Ëpp ko doole ëmbal ko. Yaa ngi dégg. Góor ñi tamit nanguwuñu Nanguwuñu takk jabar bëgg jigéen.
wax dimanche.
Yaa ngi dégg, bu jigéen boo ko bëggee da ngay nangoo takk.
Mais Jimbori, bu ñu demee ba jigéen yomb leen, bu leen neexee tamit ñu bañ a takk.
Kan?
Ah, bu ñu demee ba jigéen yomb leen yow léegi jigéen ñi comme ni nga ko waxee tout à l'heure ñoom ñooy dem sax.
Waa léegi bu xam nga bu la jigéen yombee nee nga yow góor nga. Foo toll daal da nga fay bay sa bopp.
Waaw.
Waxal.
Noonu lañ koy doxalee.
Moo tax gis xoola dama ni ñi doon bay seen bopp. Ñooy yàqal, ñoom ñooy yàqal ñi yàquleegul.
Dëgg la.
Li ma mun a wax te wax ko daal mooy réew mi il faut am na yenn yoo xam ne il faut ñu tegaat ko ci yoon waxtaane ko. Ku ko def ñu teg la ne le fudd sa nunara. Waaw, yaa ngi dégg ba mu ne ñaay teg nee. Loolu buñ ko defoon ba tey sotti na, mais xale yu jigéen ñi ku ciy tëdd guddi nangul portable bi. Soo nangoo portable xoola léegi garabu bañ a biir, xam nga ban la?
Ngan la?
Comme borom kër nga garabu bañ a biir boo bu la neexee nga takk ko sa biir kër, xam nga ko.
Nga takk sa kër garabu bañ a
Garabu bañ a biir pour garabu bañ sa waa kër ëmb laa wax. Boo bëggee ma jox la ko léegi nan ngay def? Booy tëdd guddi nangul seen portable yi.
Loolu mooy garab bi.
Billaahi mooy garab gi. Bu ñu nelawee fu mu toll nii am na léegi Sénégal dafa dem ba nga xam ni guddi gi mooy bëccëg bi, bëccëg bi mooy guddi gi. Am na ñu xam ne bëccëg yow yaa ngi nii dañuy nelaw rek bëccëg gi.
Dëgg la loolu.
Naan damaa sonn, damay noppalu, damaa naan sirop. Naanul sirop day duul guddi gi yëpp nelawul. Yaa ngi dégg. Mu yéen waa yow dëkk boo xam ne nii sa waay.
Suñu dernière question rek ñu tëj, temps bi xoj nañu. Mooy que parfois sénégalais dañuy wax ne que surtout sax ci Ndella Madior Diouf da ngay def 100 yu baax, def rek benn erreur ñu def la noonu à vie, comme nee na ni ñu jàpp Ndella Madior Diouf nii noonu la ñenn sénégalais yi noonu lañ ko jàpp.
Waaw, xam nga Ndeela, ma wax la benn affaire. Xoola, boo nee Ndeela Diouf. Xoola, boo ci tegee Madior Diouf. Xam nga kuy Madior Diouf?
Papaam.
Xam nga papaam dëggantaan?
Xaw ma ko, miinu ma ko bu baax.
Xoola, kooku dafa xeex ba xeex jotee mu dem toog bi toog jotee. Melu na seen paa boobu jël ensemble bëgg ko def xabru.
Kan la?
Xaw ma. Yaa ngi dégg? Waaw, xam nga bu baax ki may wax.
D'accord.
Dama ni pa Madior Diouf tey buñ ne woon dama représenté laa la wax. Ni réew mi jaxasoo, boo demee mu defar réew mi. Ndeela dafa am papa bu xam ni. Papa boobu ñëpp am papa, ñëpp bëgg am papa bu mel noonu.
D'accord.
Yàlla laa wax de. Dénk na Ndeela papa joo xam ni. Ke xoola, kuñ ni Madior Diouf mooy sa papa nga jël. Waxal rek.
Dëgg la.
Pourquoi ñu bëgg a dem kuñ ni Ndeela mooy sa yaay nga bañ?
Ah, kan lañ ne Ndeela mooy sa yaay mu bañ?
Non, dama ni. Dama ni pourquoi Ndeela bëgg a indi kuñ dem bëgg a indi. Kuñ ni Ndeela mooy sa yaay nga bañ, te papaam kuñ ni mooy sa papa nga nangu.
Nga nangu. Kon maanaam Ndeela matut référence te papaam mut na référence, loolu nga bëgg a wax foofu.
Papaam. Papaam ëpp na loolu.
D'accord.
Papaam Madior Diouf. Xoolal lu tax mu jël Ndeela, jël Madior Diouf ji lonk ko ci.
Parce que papaam la, am na ñoo
Moo gaawal bësam. Mais liggéeyu fi loolu. Loolu laa lay wax nii.
Liggéeyu ci
Non, Ndeela liggéeyu fi lu toll ne loolu li fi papaam def. Xoola ñii politiciens yi yëpp, li fi papaam def. Munuñoo dab papay Ndeela ci wakk.
Waaw.
Paa bi su ko neexoon léegi génn yëngal. Da nga koo déggati. Mi ngi toog, mus ngaa dox ba gis ko si lu wayadi. Pap en tout cas man Ndeela Madior xaw ma yaayam de. Mais papaam du nit ku wayadi.
D'accord.
Papaam du nit ku nit di yab. Bi mu fi nekkee, ñun ñu nekk xale di ko gis ba léegi, kenn musu koo jam. Pourquoi ñu bëgg a jam Ndeela? Waxal rek. Te ba pare Ndeela boo ko gisee xam ne ku papaam sonn na ci moom. Parce que déjà Ndeela boo ko xoolee dooni daa dof, dooni jàngul, dooni du intellectuel. Mais kon papaam wàccoo na ak moom. Mais nii nii, est-ce que mi ngi waxtaan ak papaam aussi?
Est-ce que mi ngi waxtaan ak papaam?
Waaw. Bu jaan dofee xulool mbokk ma warta dof.
Dëgg la.
Ku waxtaan ak papaam doo nekk ci erreur yii. Dama bëgg ngeen dem xool ba xam mi ngi waxtaan ak papaam wala déet. Mais Ndeela lépp lu mu mën a def ci àdduna, bu ko bàyyi woon dem jege ji baayam, lu ko raw ci àddina dina ko jotaat. Loolu laa la wax, mu toog ci wetu papaam laa wax de. Di ko jox lekk, di ko jox naan, lu papaam ni wisoo mu ne yaaram kallaa. Ndeela daray àdduna du ko raw. Loolu moom leer na ma ci papaam.
Kon lu baax li mu doon def ba lii fekk ko ci ñi ñu ko waxee.
Non, xam nga tey boo nee kër yërmande, ñu tëj la si kaso rek, nekkul kër yërmande. Kër yërmande kenn du fa tëj kenn. Kër yërmande gi rax Nga ni?
Tamit erreur mënul ñàkk. Erreur ci nit la.
Non, xam nga man erreur ban erreur laa nangu? Dugg ci duus doon saw far day. Loolu laa nangu ci erreur.
D'accord.
Yaa ngi dégg, loolu laa nangu ci erreur. Mais gàddu doomi jàmbur teg. Est-ce que ay doomam, est-ce que gis nga leen ñu sonn wala ñu laati kaaf? Loolu mooy du erreur yaa ko tey, parce que lii dafa laa wan ni lii nit la. Li nga yoree sa doom yee yore ko ñii. Parce que yow yaa xoola, yaa xas a génn ni da nga leen gàddu. Ba Yàlla wëlbati seen lépp ci yow. Tas seen yaakaar nag mooy nga teg leen noonu ba pare li ñu war a am amuñu ko. Xoolal liir bi ni mu doon nooyee.
Condition yi garaaw la.
Balaa mu xoola bu jekki-jekki dee, gëm naa ko. Mais sonn balaa dee tamit daa mitti. Dafa sonn balaa muy dee. Wax dëgg Yàlla. Oui. Ah, loolu la waay, nañ seetaan affaire yi quoi.
Tàggoog mbokk internet yi rek, waxtaan bi neex na, macha Allah.
Waaw, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen gërëm yéen. Yal na leen Yàlla defal jàmm. Xam nga, may leen loo leen forotee seen tànk yi.
Amiin.
Xam nga, waaw, jaajëf daal.
Dëgg la, merci beaucoup. Ami et fidèle internet, tey lii laa leen andi loon, Jimbori, Jimbori Sénégal, Jimbori Dakar. Dakar nag nu mu tudd sax?
Feeling Dakar.
Feeling Dakar di ma Jimbori Feeling Dakar. Waxtaan bi neex na, macha Allah. Di la gërëm tamit si disponibilité ak li nga xamante ni moom moo di temps bi nga ñu bàyyil jox ñu ko. Également di gërëm mbokk internetu Dakar Plus, di leen wax ñi gën di abonné, di partager, di laal cloche de notification pour que à temps ñu jot suñuy vidéo. Di gërëm Ibrahima mi ma àndaloon ci caméra bi, Fara Sunu Serigne Saliou moo leen nekk leen ci micro bi, di leen jox dig daje yeneen i invité ak yeneen i surprise. D'ici là, portez-vous bien et restez scotchés sur les programmes de Dakar Plus.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.